الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiital ci suñu nuyoo ak suñu ziyaar Sëriñ Muhammadunul Muntaqal Mbakki, xalifati Cheikh al Xadim radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi, di jaarale suñu nuyoo ci moom mu jëm ci mbooleem njabootu Cheikh Ahmadul Xadim gépp, waaye di nuyu tamit mbooleem njabootu borom Saam, Sëriñ Mamor Jaara magi mag, di nuyu ka ca bopp ba ba ka mujj ci njaboot gi, di ziyaar ñépp, di ñaan suñ borom subhaanahu wa taala bis bi nga xam ni ñi ngi ko ci fàttaliku, mu def ko muy bis boo xam ni lépp luy ak texe ak yiw woo xam ni suñ borom subhaanahu wa taala mi ngi ko ci séddale, mu jox ñu ca cër ya gën a dun. Niki noonu tamit di nuyu ak a ziyaare mbooleem kilifay diine yi nga xam ne ñi ngi ci réew mi te amuñu benn yitte bu dul taxawu diine ji, ñoom ak seenu njaboot, kenn ku nekk fi nga féete rek ci toolub lislaam bi di fa liggéeyal suñu borom subhaanahu wa taala, defal la fa lu kawe sa njort tam yàgg lool. Di nuyu tamit mbooleem mbokki julli ji ci réew mi ak fun man di nekk ci pàkki suuf yi, di jokk mbokku lislaam gi ci ñoom. Gannaaw nuyoo bi kon ak ziyaar bi, ñu fas yéene dikk rek incha allahu taala ci xasida goo xam ni dañ koo barkeeloo ci bisub tey bii ci borom saam. Xasida gi nag ñu ngi ko tënk ci xarafi bayit boo xam ni Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu da cee wàqante ak moom, di ko dénk rek njaboot gi moom borom saam. Mu ni ko: yaa ayyuhal kabiru yaa Muhammadu kun li sigaarika maan fa taxmadu. Mu ni ko: yaa ayyuhal kabiru, yow mi nga xam ni yaay mag mi nga xam ni yow la suñ borom tabaraka wa taala def nga mag ci njabootu Momar Anta Saly, yaa Muhammadu, yow Muhammad Jaara, kun li sigaarika, na nga nekkal sa mboolem rakk yi, ñi nga xam ni say rakk leen ñëpp, na nga uuf ñëpp te nekkal leen maan mboole seen, fa taxmadu, loolu da bu ngeen ko defee di ngeen sant. Léegi nag bayit boobu ci leen jël suñ xasida gi. Ma wax ni: yaa man tuhibbu alladina allahu qad qaada lahum bi rahmatihi nuuran wa amdaada, ahbib axaa cheikhina al abdil xadimi Muhammadan man illahu qad awlaahu irshaada. Man yaa man, yow mi nga xam ni tuhibbu da nga bëgg, alladina ña nga xam ni qad qaada wommat na allahu yàlla lahum ñeel leen bi rahmatihi ci yërmandeem, nuuran leer, wa amdaada ak ay tëbb, ahbib soppal bëggal axaa cheikhina al abdil xadimi, mbokkum sunu sëriñ ba nga xam ni moo nekkoon di jaamu bi yàlla tey liggéeyal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Muhammadan mbokkam moom nga xam ni moom la ñuy wooye Muhammad, te moo di sëriñ Mamor Jaara magi mag borom Saam. Man borom Saam moomu nga xam ni allahu yàlla boroomam qad awlaahu méngale na ko irshaada ak jubbanti. Man yow mi nga xam ni daal da nga bëgg ñi nga xam ni suñ boroom daf leen a wommatal ci yërmandeem leer goo xam ni dafa ànd ak ay tëbb, yow moom nga xam ni da ngay bëgg ñooñu, kon bëggaaleel mbokkum Cheikhul Xadim mi nga xam ni moom la ñuy wax sëriñ Mamor Jaara. Sëriñ Mamor Jaara moom nga xam ni suñ boroom subhaanahu wa taala moo ko jubbantil boppam, moo ko defaral boppam. Mani qaada wommat na rabbul aalamiina yàlla mi borom mbindee fi lahu ñeel ko irshaadahu ak jubbanteem. Fa maa xaada, loolu moo tax moom musta jeng, fa maa xaada, loolu moo tax musta jeng an tariqil hudaati, wëlif yoon wa nga xam ni ña nga xam ni dañoo jub alxurri tey ay sang, yoon wan soobu woon jaar ca ba egg ci suñ borom. Moom borom Saam musta jeng wëlif yoon woowee, yoon woowee rek ca la ñu woon coow jëm ci suñ borom subhaanahu wa taala. Moom daal suñ borom daf ko wommatal ak jubbanteem, moo tax yoon wa nga xam ni Ca la gaa yu baax yi jub ya jaaroon, ca la sang ya jaaroon, yoon woowe musu ko wàcc, ca la mus di jaar jëm ci suñ borom subhaanahu wa taala. Ma ni moom nag yàq fii doy na ko kaw nu xadimil Mustafa, nekku xadimul Mustafa abadan ba faw, shaqiqan lahu, di mbokkam mi nga xam ni moom la bokkal lépp, faxaaran loolu doy na ko ndam. Kaana nekkoon na tamit moom borom saam sajjaada, di ab sujootkat boo xam ni ku fonkoon julli la, ku daan taxawe julli juróom la, waaye ku daan taxawe la ay naafila yu bari di ko jaamoo suñ borom subhaanahu wa taala. Ma ni moom daal doy na ko sëkk ndam. Ñu ni ko yow koo bokkal lépp, mu ni Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu. Mu doonoon it jaamu Yàlla bu nungoo jaamu boromam tabaraka wa taala, fu mu toll ma ngay rukkoo ak a sujjóot. Man yuhibbuhu, moom borom saam dana ko bëgg, arraakiuuna saajiduuna, ñiy rukkool Yàlla ak di ko sujootal. Rukuuhu, rukkoo gam doon rukkool Yàlla, wa sujuudu, ak sujoot gam ko daan sujoodal, xadd xaadaa wommat nan lahu ñeel ko alxayra, lépp luy aw yiw. Ma ni moom borom saam, ñi nga xam ni ay jaami Yàlla lan yoo xam ni dañoo nungoo jaamu Yàlla di rukkool suñu borom ak di ko sujootal, ñoom de ñoom ñépp danañ ko bëgg, ndax kenn la woon ca ñoom, doonoon jaamub Yàlla boo xam ni rukkoo gam doon rukkool suñu borom ak di ko sujootal, ñoom ñaar wommatal nañ ko lépp loo xam ni yiw la wu nit ku baax di làq. Ma ni hujuuhu, ak tëddam nag ak nelawam, xalla néewoon na jiddan lool. Kaana nekkoon na yux yi daan dundal laylatahu guddeem bi tartiili aayillaahi, ci jàng aayay suñu borom subhaanahu wa taala yi, abbaada, doonoon koo xam ni ab jaamukatu Yàlla bu mag la woon. Suñu borom nee na kaanu qalilan min al-layli maa yahjaun, kaanu qalilan min al-layli maa yahjaun wa bil asxaari hum yastaghfirun. Suñ borom nee na gaaya dëgg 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 seeni nelaw ci guddi ak seenu tëraay du bari. Nee na ca loola la ñuy nekk nag, bu njël jotee nag ñu nekk ca istigfaar ga di jéggalu seen borom tabaaraka wa taala. Moom mii nag kenn la woon ci ñoom, doonoon koo xam ni ku néewoon ay nelaw la, doonoon koo xam ni ku doon dundal guddeem la ci taxawe alquran ci ay naafila di ko tari di ko jàng, doonoon koo xam ni jaamukatu Yàlla bu mag la woon. Ma ni moom borom saam tamuuxun, dafa doonoon koo xam ni daf ni jàkk ilal maali, jëm ca daraja yu kawe ya. Moom daal fenn rek la tegoon bëtam, lenn rek la doon wut, lenn rek la doon bëgg. Loola mooy lan? Daraja yu kawe ya nga xamante ni moom la suñ borom tabaraka wa taala di sédd ña nga xam ne nii ñoom dañu tegu ca yoon wa, na ko suñ borom waxe, wa man araada al axirata wa saa laha sa'yaha. Ki nga xam ni dafa bëgg àllaaxira, bëgg jege suñ borom subhaanahu wa taala, bëgg a mucc, waaye nag sàkkoo ko nam ko war a sàkkoo, wute ko nam ko war a wute. Moom nag kenn la woon ca ñooñee. Kaana doonoon koo xam ni dafa nekkoon yatmau, daan xemmeem fii mardaati mawlaahu, ci lépp loo xam ni nii xam na ni loolee ngërëmul suñ borom subhaanahu wa taala da caa nekk. Lépp loo xam ni daal xam na ni lii moom bu ko defee mën na caa am ngërëmul suñu borom tabaaraka wa taala, loola moom jaraloon na ko lépp rek, nga xam ni nii attan na ca lu nekk. Loola lum laaj ci ab coono rek, loolee attan na ko caa def, waaye doonu doon koo xam ni nii rek dafa bayli ko rek. Waaw, moom daal Yàlla mi nga xam ni moo ko ñoroon muy wut ngërëmam, ngërëmam daf koo jaraloon lu ne. Kaana nekkoon na al cheikhu borom saam Hamada di ab santaakoon Yàlla, doonoon na koo xam ni nag ku doon sant boromam subhaanahu wa taala la. Mani boromam moomu mu doon sant nag, lam tuxlaq tëjeesul anhu wadis ko abwaabuhu ay buntam. Moom de suñu borom subhaanahu wa taala tijjil na ko ay buntam. Futixat ubbees na lahu ñeel ko abwaabuhu bunti boroomam, aabidan mu doonoon jaamukatu Yàlla boo xam ni inqaada dafa wommatu lil xadrati jëm ca péyib suñu borom subhaanahu wa taala. Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu seereel na ko ni ko mbooleem pays suñu borom subhaanahu wa taala yi fu ma ca dem rek danaa fa fekk sa jëf. Loolu moo tax ma ni kon moom suñu borom tëjalu ko ay buntam, waaye des koo tijjil ay buntam, mu doonoon jaamukatu Yàlla boo xam ni dafa wommatu rek jëm ci péyib suñu borom ba. Ma ni In qaada moom borom Saam dafa wommatu woon li xadratillahi jëm ci pays bi Yàlla ba jàlla màgg na. Yaabuduhu doonoon koo xam ni daf doon jaamu Yàlla bi sunnati Mustafa, ci sunnas ku ñu tànn ka muy yonent Yàlla Muhammad. Man yonent Yàlla Muhammad moom nga xam ni saadaa sang na xayrahu ku dul moom. Moom daal dafa ni woon coow rek jëm ca pays suñu borom subhaanahu wa taala ba, di jaamu suñu borom ci sunnas ku ñu tànn ka muy yonent Yàlla Muhammad moom nga xam ni ku dul moom rek mooy sab sang. May moom borom Saam kaana nekkoon na at tasawufu tasawuf yamxu daan faraanhu wëlis ko kulla lagan lépp loo xam ni nii loolee ay neen la, wa baatilin ak lépp loo xam ni neen la, lépp loo xam ni daal ay caaxaan laa ki neen, loolu tasawuf daf ko daan far ci moom. Jaala moom borom Saam dafa defoon at taqwa ragal Yàlla zaada mu doonoon ab yóbbal la wu ñeel ko. Moom daal ku doon dundu tasawuf la, dundu goo xam ni dundu googee daf ko amal njariñ, ndax lépp loo xam ni neen la ak lépp loo xam ni ay caaxaan la, loolu ak tasawufam dafa doxoon digganteem ak loolee. Waaye mu doonoon koo xam ni tamit loolu suñu borom wax ni wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa, suñu borom nee na na ngeen wut yóbbal, su ngeen dee wut yóbbal bu ngeen indi fi man nag, yóbbal bi gën ci yóbbal boo xam ni des na ko indi fi man mooy ak ragal Yàlla. Inna akramakum indallahi atqaakum, suñu boroom nee na ki gën a tedd ci yéen jaam yi fi man mooy ki ma gën a ragal. Cheikh Ahmadul Xadim nee na iz akrabul ibaadi indallahi aktharuhum taqwa bil ishtibaahi, nee na ki gën a tedd ci jaam ñi fa Yàlla mooy ka gën a bari ak ragal Yàlla, ka ëpp ragal Yàlla ca ñoom rek. Loolu benn lënt amu ci. Moom nag dafa defoon ak ragal Yàlla muy ab yóbbalam. Mani ixtawa moom borom Saam làq na bil istijaabati ci ak wuyu ak nungu lillaahi ñeel Yàlla karaman, loolu nag mi ngi ko làq muy teraanga minhu joo xam ni dafa tukkee ci suñu borom subhaanahu wa taala. Nungu gam nunguloon suñu borom daal ak wuyu gam ko wuyu woon, na ko suñu borom tabaraka wa taala waxee istajibu lillahi wa lirrasul ida daakum lima yuxyikum, Yàllaa ko yonentam buñ leen wooyee jëm ci lu leen di dundal na ngeen leen wuyu. Moom de dafa wuyu woon Yàlla akub yonentam, ku wuyu woon seen woote la. Loola moo tax nag làq na ca teraanga june. Al ibadatu jaamu Yàlla gam doon jaamu Yàlla qad awlathu méngale na ko, defal na ko isaada ak texeel. Maanaam jaamu gam doon jaamu suñ borom tabaaraka wa taala nag lu ak jaamu Yàlla di jariñe jariñ nag ko, ndax suñu borom rek mooy kenn ki nga xam ni jaamu ko day jariñ ka koy def, ñàkk koo def it day lor ka koy def. Moom nag lépp loo xam ni ak texe la ak njariñ lu ñuy am ci jaamu suñu borom subhaanahu wa taala làq na ko ci jaamu yàllam. Mani yurdi moom borom Saam magi mag daf daan gërëmloo al ilaha Yàlla taala kawe na bil ibadati ci ak jaamu yàllam. Fii nahaarihi loola ca la saxoon ci bëccëgam wal layaali ak i guddeem. Qad aada doonoon koo xam ni dafa noonoo alxibba shaytaane muy iblis alayhi laanatullahi. Moom daal lim saxoon mooy jaamu boroomam subhaanahu wa taala, di gërëmloo boroomam tabaaraka wa taala ci bëccëgam ak ay guddeem. Doonoon koo xam ni nag loolu suñ boroom wax ni inna shaytaana lakum aduwan fattaxizuhu aduwan innama yad'u xisbahu li yakunu min ashaabi sair. Loolu moom daf ko dund. Suñu boroom nee na bu kenn ci yéen jàpp ni am na benn noon bu dul seytaane, seenub noon mooy seytaane mi nga xam ni bu fexeem sottee yéen ñépp dafay ànd ak yéen tàbbi sawara. Kookee moom ngeen war a def ab noon. Kon nag moom dafa defoon seytaane muy noon bi nga xam ni dafa jaamaarloo ak moom, di xeex ak moom ca nam war a xeexee ak moom, te moo di sax ci tudd turu suñu borom subhaanahu wa taala ak di ko sàbbal ak di ko jaamu ak di jàng téereem bi muy alquranul karim. Mani rukuuhu rukkoo gëm daan rukkool suñu borom, wa sujuudu ak di ko sujoodal, qad tarada ñoom ñaar dàkku nan alxibba seytaane anhu waris ko. Intaxaa moom seytaane jublu na li siwaahu jëm ci keneen ku dul moom. Alxibbu moom seytaane soosee bam dawee jëm ci keneen ku dul moom, maa aada del siwaatul ci moom. Ma ni moom daal dafa doonoon jaamu Yàlla boo xam ni dafa saxoon ci ak jaamu Yàlla, ma ngay rukkoo ma ngay sujood. Rukkoo googu mu doon rukkool suñu borom ak di ko sujootal nag daf koo dàkkul seytaane mu jublu ci keneen ku dul moom, jëm ci keneen ku dul moom. Te bam xeexeek moom ba seytaane xam ni kii kat amutu yoon ci moom, mu wan ko ginnaaw dem, Musta jéem a dellusiwaat ci moom, ndax xam na ni fekkat du fa am ndam. Mani yafirru dafay daw minhu ci moom borom Saam allainul xibb, ku ñu rëbb ka nga xam ni seytaane la muy Iblis. Wa huwa moom borom Saam nag yafirru ma nga daw ilaa mawlaahu jëm ca boroomam jàlla màgg na. Acharra moom daal lépp loo xam ni aw ay la, acharra lépp loo xam ni lu bon la, aw acharra lépp loo xam ni ab safaan la, qad zaada daf koo dàkku ba du jëm ci moom. Ma ni moom daal bokk na ci li ko suñ borom tabaraka wa taala dimbale, xeex na ak seytaane ba seytaane xam ni kii kat bokkul ci jaam yi nga xam ni am na aw yoon ci moom, mu ba ko dem. Ba ko seytaane bàyyee dem nag, ca la daa di ni coow rek na ko suñ borom tabaraka wa taala waxe fa firru ilallah, daw leen jëm ci Yàlla. Mu daa di daw nag jëm ci boromam tabaraka wa taala, doon jaam boo xam ni moom la mata def moom la def, mooy bala ngay jéem a xëcc aw yiw jiñal ay lor ak lu bon ba pare. Moom nag bam jiñee ay lor ak lépp lu bon ak lépp luy ab safaan ba loola du jëm ci jëmmam, ca la ko lépp lu baax jubloo. Mani moom borom Saam bàyyi a jaayante ne axaahu ak mbokkam ma muy Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Loolu nag li muy wane mooy zuxzixa dee fa soril anhu walis ko alkibru ak rëy. Za basiratin mu doon koo xam ni dafa am gis-gisu xol. Moom daal bokk na ci li lay wan ak ab cëram akuk matam akuk defaroom. Bi nga xamante ni nii Cheikhul Xadim radiyallahu anhu jot na ndigal la ca boromam tabaraka wa taala, suñ borom tabaraka wa taala jox ko ndigal ci mu woote woote mboobee ngir xettali jaamam yi, ba mu wax ni amarani bi an usarrixa bi anni malazun wa ximan wa mafza fa man araada al xayra fi kiltayi daarayni falyaluz bi. Sama borom jox na ma ndigal ci ma leeralal nit ñi ci ni man wéeruwaay laa, ab làqukaay laa, képp koo xam ni bëgg nga yiwu àdduna ak àllaaxira wéerul ci man. Dafa daa di bokk ca ña njëkk a jaayante ak Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Loola nag lan cey gis moom mooy ku amoon basira la, waaye tamit ku sori woon ak rëy la, ndax kat position bi nga xam ni fa la taxaw, koo xam ni Yàlla dafa dogal ngeen bokk lépp ba pare nga féete ko mag, suñu boroom dogal ca moom lam dogal ca moom, jox ko cër ba mu ko jox nga nangu ko, loolu ñépp mënuñu ko. Moo tax ma ni bàyyi a jaayante na axaahu ak mbokkam ma muy Cheikhul Xadim. Alkibru ak rëy daal zoxzixa sori lees na ko anhu walis ko moom borom Saam. Za basiratin mu doonoon basira. Al mawla Yàlla boroomam daal jaada tabe na lahu ñeel ko bil huda ci ak njub. Moom daal jaayante ne ak mbokkam ma Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Loola la muy tegtale mooy ku sori woon ak rëy la, waaye borom basira la woon, waaye dafa doonoon koo xam ne nii tamit la suñ borom tabaraka wa taala waxoon ci yonent Yàlla Ibrahim rek, kàddu googu mën naa dëggu ci moom, muy koo xam ne nii suñ borom tabaraka wa taala daf koo joxoon ak njubam bu njëkk, mu xam lu bari. Waaw, wa laqad aatayna Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi aalimin. Mani moom borom Saam xad xiidat wommatees na lahu ñeel ko mawaahibullahi may Yàlla ya. Wa bi za ci lii nag shaahidun aji seere la lahu ñeel ko xadimul muqaffa, liggéeykatub ku ñu xeñtu ko muy yonent Yàlla Muhammad. Cheikhul Xadim mi doonoon ab liggéeykatam moo ko seere loolu. Zaada dolli na ca sax nag yu baree bari. Mani moom borom Saam li lay wan ni boroomi may la, loolu as Cheikhul Xadim radiyallahu anhu moo ko ko seereel. Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ni ma ko waxoon léegi, nee na ko mboolem pays suñu borom yi fu ma ca dem danaa fa fekk sa jëf mu lay seere. Loola kon di wane ak mayam. Netti li nan tamit ni Cheikhul Xadim radiyallahu anhu nee na moom ku ko liggéeyal ñetti pay ngay am, waaye ku liggéeyal borom Saam ñeenti pay ngay am, ndax Yàlla dana la fay, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dana la fay, moom Cheikhul Xadim radiyallahu anhu dana la fay, borom Saamit am nag payta dana la fay. Kon loolu lépp di wane rek ab cëram ci suñu borom subhaanahu wa taala. Mani moom magi mag borom Saam Sëriñ Mamoor Jaara xaasa ku làqoon la ixtiraamal xadimi al abdi, ku làqoon wormaaluk Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne moo doonoon jaamu Yàlla ba doon liggéeyal yonent Yàlla Muhammad. Cheikhul Xadim ku ko wormaaloon la. Kaana nekkoon na mu waqiran di aji wek la ñeel ko cheikhuna suñu sëriñ ba muy Cheikhul Xadim. Cheikhul Xadim Ku ko joxoon cër la, ku ko fonkoon la. Loola nag mën naa dellu ci yu bari, mën naa dellu ci Yàlla boole gi gim leen boole ñu bokk lépp, mu féete ko mag, jox na ko cër boobee. Waaye tamit jox na ko cërub mu doonoon boroom xam-xam, doonoon nitu Yàlla koo xam ni ku nungoo jaamu suñu borom subhaanahu wa taala la. Te loolu kat moom lin xam ci Cheikhul Xadim radiyallahu anhu mooy képp koo xam ni xam na ci yow ak bëgg Yàlla akub yonantam ak nungoo topp Yàlla akub yonantam, cër boobee daf la koy jox. Moo tax ma ni xaada làq na ixtiraam alxadim al abdi, wormaaluk Cheikhul Xadim. Kaana nekkoon na mu waqiran di aji wek lahu ñeel ko cheikhuna sunu sëriñ ba muy Cheikhul Xadim. Shaada moom borom sëñ borom saam daal yëkkati na sarxal ula njëndil kawe, maanaam daal moom ba nit ñey soxlawoo ci tabaxi batimaak yëkkati ay étage, moom lam def muy ab étage am ba nga xam ni moom lay yëkkati mooy étage ak njëndi loo xam ni daf koy jural ak kawe fa suñu borom subhaanahu wa taala. Ma ni man lam yuwaqirhu, koo xam ni nag wégoo ko moom borom saam, lam yaarif, dafa fekk rek yow xamoo xaqiqatahu dëgg dëggam. Maanaam képp koo gis daal muy koo xam ni jàpp na ni xam na dara, nga dégg ko muy wax ci moom, waxe ci moom waxin woo xam ni waxin wu juunu la, dafa fekk rek xamul kan mooy borom saam, xamul kan mooy Sëriñ Mamour Jaara. Waffaa, ndax moom de matale na la nga xam ni moom la ko suñ borom santoon, ma nga ca woon. Wala yuxlifu, te du wuute mukk arrahmaanu Yàlla miaada ab dëelam. Suñ borom subhaanahu wa taala lam dige woon du ca génn. Afa man kaana muminan kaman kaana fasiqan laa yastawun. Suñu borom nee na ki nga xam ni damaa gëm, nekk ci samay santaane di ko def na ma ko santaane, di ma jaamu na ma war a jaamoo, nekk ca la ko war, kooko duma ko yemale mukk akub kàccoor. Moom nag kenn la woon ci jaami suñu borom subhaanahu wa taala yooyu nga xam ni la suñ borom wax ni fala taalamu nafsum ma uxfiya lahum min qurrati ayunin jazaan bima kaanu yaamaluun. Loola dafa dëggu ci moom, ndax kat dundam gépp ñépp a ko seereel ni mi ngi ko jeexaloon ci jaamu suñu borom subhaanahu wa taala. Doonoon nag ku nungu dogalub suñu borom, te loolu nag di meneen maqaama, di beneen cër. Mani maa aqahu, moom borom saam musu koo gàllankoor attu mukk shay'un lenn an ibadatihi ci ak jaamu yàllam. Jaamu Yàlla gam nekkee woon daal, loola dara musu ko caa gàllankoor. Alkitaabu alquran nag muy téereb suñu borom bi, yashhadu dafay seere bi hada ci lii lahu ñeel ko. I'taada moom daal li nga xam ni moom la baaxoo woon, tàmm ko ci yaramam, tàmm ko ci cëram, yëg ko ci xolam ak ruwam, di ko dund ba mënatu koo bàyyi. Loola mooy lan? Jaamu suñu borom subhaanahu wa taala. Loola moom dara mënu ko caa gàllankoor, lam war a defal suñu borom fu waxtu wa jota dina ko def. Ma ni daamat moom borom saam sax na mahabbatuhu llaha ak bëggam Yàlla, istijabatuhu lahu nungu gi nga xam ni ak wuyu gi nga xam ni wuyu na ko suñu borom ci booteem, te dullu loolee dafay tegtale alayha ci ak bëggam Yàlla. Qad saada moom daal sang na alqawma gaaya. Ma ni moom borom saam ak bëgg yàllaam akub yonentam dafa musa sax. Loola nag li koy tegtale mooy jamono bu suñ borom subhaanahu wa taala wootee akub yonentam rek jëm ci lu baax rek, kenn du ko ca jiitu. Moom daal la ma waxoon ci Sëriñ Abdul Qadir, wax joojee tamit dafay dëggu ci moom. Dara bi anna al baqiyaati saalihaat xayrum maraddan fa mada duna iltifaat, fa huwa musabbixun maa almusabbixin wa xaamidun maa alladina yaxmaduun, wala yazaalu rabbahu yukabbiru xubban wa taadiman fa nicma alwazaru. Moom daal dafa xam ni albaqiyaat saalihaat mooy li nga xam ni mooy la gën ca loo xam ni ab jaam dana dellu ca boroomam yóbbaale ko. Looloo tax rek mu daal di wéy ca loolee te geesuwul dara. Bu jaam yay sàbbaal Yàlla di sàbbaal Yàlla, ma nga ànd ak ñoom di sàbbaal Yàlla. Ñay sant Yàlla bu ñuy sant Yàlla, ma nga ànd ak ñoom di sant Yàlla. Ñay bàkk Yàlla bu ñuy bàkk Yàlla, ma nga ànd ak ñoom di bàkk Yàlla. Te lépp nag la tax mu koy def lenn képp la, mooy bëgg boroomam tabaaraka wa taala ak màggal ko. Ma ni kon moom borom saam qaala wax na lahu ñeel ko alxadim cheikhul xadim, lan la ko wax? Dani ko kun li sigaarika, Kun li sigaari, na nga nekkal sa rakk yi. Moom nag ba ko Cheikhul Xadim radiyallahu anhu waxee loolu, kaana nekk na lahum ñeel leen fil jahri ci lu bir, maa xaadaa musta jeng anil ixsaani walis ak rafetal. Moom daal ba ko Cheikhul Xadim waxee ni ko yaa ayyuhal kabiru yaa Muhammadu kun li sigaarika maan fa taxmadu, loola ca la musa nekk, musta deñ di wuuf ay rakkam, musta deñ di leen nekkal di leen jariñ. Mani naa la am na assana aw tagg min humu ca mbokkam yooyee di ay rakkam, awlaaduhum seeni doom ñoom mbokkam yooyu shahidu seere nan lahu ñeel ko turran mboole seen bil xayri ci aw yiw. Maakaana nekkul woon di ko xam ni jàllaadaa ab dóorekat la woon, doonut woon kuy lore, doonut woon kuy dóore, waaye dafa doonoon koo xam ni dafa amal ay mbokkam akuk njabootam njariñ. Moo tax nag njabootam googee muy doomi mbokkam yooyee zaanu taaral nan lahu ñeel ko almarasiya seeni marsiya, zakirina biha di ca tudd afdaalahu ay baax-baaxam, yawma laaqa Allaha bis ba nga xam ni daje na ak Yàlla boroomam, xammaada doon jaam buy sant boroomam tabaraka wa taala. Li lay wan nag moom boroom Saam loolu ko Cheikhul Xadim radiyallahu anhu joxoñooñ, muy uuf njaboot gi ak nekkal leen ak taxawu leen. Li lay wan ni la ko ca waroon lépp def na ko mooy ginnaaw bi nga xam ni Yàlla dogal na mu bàyyi koo fi, mbooleem mbokkam yooyee nga xam ni ñoom la bokkaloon Momar Anta Sali, seeni doom gannaawam bind nañ ay xasida yu rafet muy ay marasi yoo xam ni dañ koo jëmale ci moom. Kenn ku ca nekk wax na ci moom lépp loo xam ni nii lu rafet la, lu sedd xol la, loo xam ni dafay wane rek ab cëram ci suñu borom subhaanahu wa taala, waaye nam taxawoon ca defar mbokk ga. Mani safaauhu kon moom ak sellam baana bir na, fal qur'aanu alqur'aan safa sellal na kalkalahu ab dënnam ab xolam, naqiyan muy aji sell, waqad awlaahu te alqur'aan méngale na ko, defal na ko am daadaa ay tëbb. Moom daal ak sellam lu bir la, ndax alqur'aan moo sellal ab xolam, muy xol bu sell bu laab. Te xol bu sell bu laab boobeekat mooy li nga xam ni moom képpay jariñe ëllëg fa suñu borom subhaanahu wa taala. Yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salim. Suñ borom nee na képp koo xam ni di daal Yàlla dogal na nga egsi fi man, nga faatu ban indi la fi man, di nga xam ni bis boobee moom alal du fa jariñ ak njaboot du fa jariñ, la fay jariñ mooy nga dikk ca sa borom indaale fa xol bu sell. Ma ni xaaba fàddu na alladi ka nga xam ni kaana nekkoon na yux yi daan dundal laylahu guddeem bi kitaabillahi ci téereb Yàlla ba, yarka'u daan rukkoo lirrahmaani ñeel Yàlla, sajjaada doon it koo xam ni daf ko daan sujootal. Ma ni daal ka nga xam ni dafa musa sax ci giirug dundam di dundal guddi, na ko suñ borom tabaraka wa taala waxe, nga xam ni tatajaafa junubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Suñu borom nee na gaaye dëgg bu guddi jotee, nee na seen wet ya, nee na dafay foñ seen tërukaay ya muy seen lal ya, nga xam ni dañuy jaamu seen borom ngir xemmeem la nekk fa moom ci aw yiw, waaye tamit ragal la nekk fa moom ci mbugal. Waaye tamit yemuñ ca loola de, loola jëfi guddi la, waaye seen jëfi bëccëg mooy lépp lu leen Yàlla wërsëgal dañ koy bokk ak jaam ñi. Moom nag ca loolee la nekkoon. Ma ni moom daal isantaxaa bu musaana dem ba nga xam ni jublu na mustarixun aji noppalu jalil madaaji'i ñeel tërukaay ya muy lal ya, laa yanxu laha moom du ko jublu. Kaana dafa nekkoon xasaada di ab góobkat li rakkaati ñeel rakkaaya. Ma ni moom daal bu guddi musaana jot ba ñu bëgg a dallu bëgg a noppalu, dem nag tëdd ca seen kawilal di noppalu, moom daal la nga xam ni moom la defoon muy métier ci guddi mooy góob ay rakka. Maanaam bokkoon na ci li nga xam ni nettali nañ ko ci moom, te dinaa ci dikk ci kanam gi ci bayit bii di ñëw, muy guddi gu nekk daan na jullil suñu borom subhaanahu wa taala 100 rakka. Loola nag xam nga ku koy def moom doo tala nelaw, guddi gu nekk nga julli 100 rakka. Moo tax ma ni raama sàkku na ridal ilaahi ngërëmul Yàlla taala kawe na. Kaana nekkoon na Yumdi daan wéyal lahu ñeel suñu borom fii laylihi ci guddeem mi atan 100 rakka, xawaa kooku kon làq na zaada ab yóbbal. Ma ni moom daal lim doon sàkku muy ngërëmul suñu borom subhaanahu wa taala. Bokkoon na nag ci ab taxawaayam guddi gu nekk dana taxaw julli 100 rakka jaamoo ko suñu borom subhaanahu wa taala. Kookee kon kenn ku ne xam na ni am na ab yóbbal bu kenn dul werante. Ndax kat naka Cheikhul Xadim radiyallahu anhu waxe ca Masaalikul Jinaan: wa rakaataani yarka'u al insaanu fi jawfi laylin ayyuha al ixwaanu xayrun min addunya wa ma fiha maa lahu kama rawa al fata kun taa'i'a. Cheikhul Xadim nee na waxuma la 100 rakka, waaye nga tëdd ba guddi nga bàyyi say nelaw, wàcc sab lal, jàpp jàkkaarloo ak suñu borom tabaaraka wa taala, jullil ko ñaari rakka. Ñaari rakka yooye lang ca am moo gën yilif àdduna ak li ci biiram moom lépp. Mu ni loolu nag kon noonu lan ko solo mu jógee ca ku tedd ka sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, na ko Cheikhul Xadim radiyallahu anhu dellu waxe. Waaw, nga xam ni suñu borom tabaraka wa taala moo ko waxoon yonent Yàlla Daawuda. Suñu borom dañu yonent Yàlla Daawuda: képp koo xam ni mi ngi wax ni dama bëgg man Yàlla te jaraluma ko mu bàyyi ay nelawam guddi yépp mu tëdd di nelaw duma jaamu, kookee waxut dëgg. Waaw, fa kullu man xubba ilahihi daa wa anhu yarqudu layaali ma layaaliya maa wa anhu yarqudu layaaliya maa fa kaadibun kama li Daawuda salaam awxa alayhim salaatu wassalaam. Kon moom kaana min fursaani layli, dafa bokkoon ci gawari guddi moom borom saam. Mani kaana nekk na nag lahu ñeel ko alkarimu Yàlla may aji tedd bil juudi ci ak tabam. Foofu moom daal axu xalilihi moo doonoon mbokkum xaritam ba, aljaari xaritam ba nga xam ni ab dëkkandoom la. Man dëkkandoom boobee nga xam ni xadd naadaa moo woowoon boroomam fil baxri ca géej ga. Naadaytuhu waxdi la dal qaamuusi bil Mustafa wa xurmati naamuusi wiqaayatan tunji min attafliisi wa ma yasuuni wa min iblisi. Waaw, mani moom magi mag Mamor Jaara, sëriñ Mamor Jaara borom Saam, amul werante ni ci ni suñu borom tabaraka wa taala may aji tedd nekkal na ko ci ak tabam. Loola kat la ca doy tegtal nam ko daan waxe rek, nee nan daf daan wax ni man de suma dul dara tamit maa ngi ci diggante ñaari dara, te loolu da ko waxee noonu rek, waaye moom dara la. Neen daan wax ni moom bu dul dara tamit mi ngi ci diggante ñaari dara, muy soxna Jaaratullahi ak Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Ma ni kon moom li lay wan ni suñ borom nekkal na ko ci ak tabam mooy buñ ko nee yow koo kuy sa mbokk, day joxoñ Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, moom nga xam ni dafa nekkoon di xaritu boroomam waaye di dëkkandoo boroomam, moom mi nga xam ni moo waxoon ni woona suñu borom tabaraka wa taala ca géej ga. Dafa wax ni naadaytuhu waxdi ladal qaamuusi. Nee na bi muy woo suñu borom di ko ñaan, nee na moom képp la nag, te fan la ko defee? Ca géej ga. Mu ni ñaan na suñu borom subhaanahu wa taala ci darajay yonent Yàlla Muhammad ma Yàlla tànn ak darajay sayyiduna Jibril, suñ borom defal ko kaaraange goo xam ni dana ko musal ci lépp luy ak falas, dana ko musalit ci noon bu mag boobu nga xam ni mooy Iblis, waaye dana ko ca musalit ci lépp loo xam ni nii loolee lu ko soof lay doon wala lu ko naqari. Kon moom ak nekkuk suñu borom neel ko moom borom saam kenn du ko werante. Ma ni kon nag ma daxtu tagg naa man ka nga xam ni nii lam tauqhu gàllankooru ko an nafsu bakkanam an qurabin wolif ay jaamu Yàlla wa saalihaatin ak ay jëf yu baax, wala seytaanu déet seytaane tamit di ko gàllankoor iskaada bam ko jéemee fexeel. Ma ni ani sabilil hawa cheikh al mukarrama ma adalla qaadat lahu dunyaahu arfada. Ma ni ma adalla sànkul ani sabili walis yoon wa alhawa bànneex as cheikh al mukarrama sëriñ bun teral ba muy borom saam, qaadat wommat na tamit lahu ñeel ko dunyaahu addunaam arfada ay may. Maanaam ñaari bayit yi maa ngi ci jublu feeñal naka la jëflante ak tënk boobu ñuy wax nashhadu. Kon moom bakkanam nin ko xamee Ni ko Cheikhul Xadim radiallahu anhu, ni nga ko xamee, ni ko Cheikhul Xadim radiallahu anhu di waxe, wa hiya anna nafsana majbula ala ibai taatin maqbula. Bakkan des koo mooñaale ak bañ Yàlla, ak bañ topp Yàlla. Kon bakkan des koo mooñaale ak bañ topp Yàlla. Bu ko defee nit ki pour mu mën a jaamu Yàlla, topp Yàlla nam ko war a toppe, faaw day xeex ak bakkanam. Su ko defut du ko man. Moom nag bakkanam musu koo gàllankoor ba tee koo jaamu Yàlla ak taxaw ca jëf yu baax yam war a jëf. Seytaane tamit jéem na koo fexeel, waaye ba mu ko fexeeleet daa xam ni rek pexe mi du sotti, mu mujj ko bàyyi. Mu doonoon koo xam ni tamit loolu suñu borom bàyyiloo woon xel yonent Yàlla Daawud, ni ko bul topp mukk sa bànneexu bakkan. Boo ko defee kat fa yudillaka an sabilillahi, soo ko defee sa bànneexu bakkan dana la sànk ba nga wëlif yoon wala sa borom jaarloo. Te kat ñi nga xam ni dañoo topp seen bànneexu bakkan mooy Yàlla way yoon wa Yàlla jaarlu, ñooñee ëllëg bisub rek la ba danan am bugal mu tar. Kon moom bokkul woon ca ñooñu nga xam dañoo topp seen bànneexu bakkan di dem ba déraper, moytu mooy yoon wa suñ borom jaarlu. Waaye tamit noonu ko Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ñaane woon boromam ca Nuuru Daarayni, wal tajali dunya liyal masaliha qaidatan abdan xadiman saaliha. Loolu suñ borom dak koo defal bam bëree ak ay noonam ba daan leen, daan bakkan, daan seytaane, daan bànneexam. Àdduna nag ni ko nag ñii nga daan daal, ku leen daan man jéematumaa jëflanteeg yow lu dul rek topp sa ginnaaw, loo bëgg ci man rek am ko. Moo tax ma ni ahabbahu llahu, Yàlla sopp na ko moom borom saam, man Yàlla ma nga xam ni qad xassahu, daf koo jagle bi qiyaamil layli, ci di taxaw guddi di ko jaamu. Fadlan, loolu nag mbaaxuk suñu borom la goo xam ni moo koy sédde ku ko sopp. Yuhibbullahu, ndax Yàlla dafa bëgg zuhaada, ñi nga xam ni dañoo dëddu àdduna. Te dafa am loo xam ni maanaam ku àdduna dese ab cër ci yow mënoo koo am. Moom nag dafa doonoon jaam boo xam ne lii tegtale ni Yàlla sopp na ko, Yàlla bëgg na ko, mooy la jafe ñu bari, muy bu nit ñi tëddee nga jug jàkkaarloo ak sa borom subhaanahu wa taala di ko jaamu. Loolu yombut. Te nag mboolem ñi am dara ci Yàlla, loola bokk na ca la leen ko may. Xuz mastataata min qiyaami leyli fa innahu aadatu ahli nayli. Mani fadailu cheikh yi, ngëneeli sëriñ bii daal di borom saam, magi mag sëriñ Mamor Jaara, ay ngëneelam laa tuxsaa, mëneesu koo takk. Fa zahiruhu, moom daal zahiram safa dafa sell, moom daal ay ngëneelam mëneesu koo takk. Waaye nag doy na rek ci nga xam ay ngëneelam, muy jaam la woon boo xam ni zahiram dafa selloon. Waaw, zahir su sell su laab, nga xam ni koo xam ni amut lenn loo xam ni nii lees mën a joxoñ la di ko teg ci tuuma, loo xam ni dafay wane ak wuuteeg ndigalul Yàlla wala ab yonentam. Moom daal ma nga woon ca la ko war rek. Kon daal fa zahiruhu, zahiram safa dafa sell, wa taabata teey, wa saful baatini, sellug baatinam nag isdaada dafa gën a dolleeku. Waaw, Cheikhul Xadim nee na wa man yakun li sirri qalbin musliha taslux alaniyatuhu fa yufliha. Cheikhul Xadim radiyallahu anhu nee na boo fexee ba sellal sa mbootum xol, muy la nga séq ak suñu borom subhaanahu wa taala, nga xam ni yoonu jaam yi néew ca, nga defar sa biir, defar sa xol. Nee na loolu boo ko defaree rek, suñu borom tabaraka wa taala wuutu la ci zahir si. Bu ko defee daf koy defar sa zahir jak, sa baatin jak. Moom nag loolu la ko suñu borom tabaraka wa taala defal. Ma ni kon tijaarati dafa mel ni daal sama commerce bii ma def tey jii, sama njaay mii may def, lan tabuura du lamb, ndax daal qad awlaytu, méngale naa al mustaqima, ka nga xam ni dafa juboon xocc, ala tariqatil qawmi, tegu ca yoonu nuti Yàlla ya. Inshaada tey jii daal moom laa dikk fii tey jii di ko indil way woo xam ni mooy way wi nga xam ni moom laay firi, nga xam ni way wi daal tey jii moom laa yëkkati sama baat jëme ko ci moom, te kookee mooy borom saam. Ma ni tey jii daal bu fekkee Dafa mel ni dama doon commerce, commerce gi daal bokkul ci commerce yi nga xam ni moom commerce guy lamb lay doon. Ndax koo xam ni daal yëkkati nga sa wax ju baax, yëkkati nga sa seere bu rafet jëme ko ci jëmm ji nga xam ni moom dundam gépp liñ ko xamee mooy fa bon tànkam teg ko ci siraatal mustaqim. Kooku de ku Yàlla defal tawfiix nga yëkkati wax ju am njariñ ju am maanaa jëme ko ci moom, na la leer ni loolee nga def neex na Yàlla, neex na ab yonentam, waaye neex na Cheikhul Xadim, waaye neex na jaam yu baax yépp. Moo tax ma ni ko xibbal ahibati, yow mi nga xam ni yaa doonoon soppeb soppey suñu boroom yi, yaa man yow mi nga xam ni jàmmalat hu rafetal na ko, taaral na ko sajaaya saalixiina, jikkoy nit ñu baax ña, wa kaffat te dafa fekk moom jikkoy nit ñu baax ñooñu nga xam ni nekkoon na ci moom an walis ko ifsaada lépp luy jur ak yàq. Yow mi nga xam ni daal mbooleem ñi nga xam ni soppey suñu borom la, soppey suñu borom lan, yow yaa doonoon seenub soppe. Yow mi nga xam ni jikko yu sell yu baax ya nga xam ni moo daan taaral nit Yàlla ya daf laa taaral ba pare nag fegal la lépp loo xam ni loolee dafay jur ak yàq. Madaxtu ko tagg naa la, iqbal na nga nungu kon madixi sama tagg wi, muxtawiyan may aji làq minka ci yow bihi ci tagg wi ma la tagg arrida ngërëm, wa min arrahmaani làq tamit ngërëm ci tagg wi ma la tagg ci Yàlla, xammaada doon jaam boo xam ni damay sant Yàlla àdduna ak àllaaxira. Yow daal borom saam magi mag Sëriñ Mamoor Jaara, yëkkati naa tagg wi jëme ko ci yow, waaye nag maa ngi sàkku sama tagg wi ma la tagg nanga ko nungu, nga xam ni dama ciy làq sa ngërëm, waaye tamit làq ci ngërëmul sama borom tabaaraka wa taala mi nga xam ni mooy aji yërëme ji, doon koo xam ni damay sant Yàlla àdduna ak àllaaxira ngir xéewal yam may defal. Diini man daal li nga xam ne moom laa def muy sama diine, mahabbatu ahlillahi mooy bëgg nit Yàlla yi, azkuruhum duma deñ nag di leen tudd bil xayri ci aw yiw, maa istu li feeg maa ngi dund, xubbuhum bëgg gi ma leen bëgg nag zaada dàkku na xusni sama njàqare. Man daal li ma def muy sama diine mooy képp koo xam ni xam naa ni nitu Yàlla nga, jaamub Yàlla nga boo xam ni dangaa am cër ci suñu borom, man daal la ma def sama diine mooy bëgg la ak di wax lu baax ci yow. Bëgg gi ma bëgg ñooñu nag yëg naa ni dàqal na ma sama njàqare. Waalaytu waayoo naa man jëmm ja nga xam ni rabbuhu boroomam waalaahu daf ko waayoo mun xaritan muy aji dugg di aji soobu fii silki man ca càllal ak ña nga xam ni sharufu ñoom tedd nan, xurran doon ay sang wa am jaada ak ay nit ñu tedd. Ma ni daal maa ngi waayoo borom saam mi nga xam ni aw ma sikki sàkk ci ni suñu borom subhaanahu wa taala daf koo waayoo. Waayoo ga ko suñu borom tabaaraka wa taala waayoo nag moo tax mu soobu ca càllal ak ña nga xam ni suñu borom tabaaraka wa taala daf leen a defal teraanga, ñu doon ñoo xam ni ay sang lan, waaye ñu doon tamit ay nit ñoo xam ni nit ñu tedd la. Ma ni kon axaa xadimi rasulillahi, yow mbokkum liggéeykatub yonant bi Yàlla ba di Cheikhul Xadim, yow borom saam, yow magi mag, yow Sëriñ Mamoor Jaara xus jëlal midax yi tagg yi ma la tagg, alayka Yàlla na nekk ci yow nag ba faw ridwaanu man ngërëmul Yàlla ma nga xam ni lam yaxwi làqul andaada ay ndend. Yow mi nga xam ni daal yaay mbokkum as Cheikhul Xadim radiyallahu anhu mi nga xam ni moo doonoon liggéeykatub yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi sàkku ci yow tagg yi ma la tagg nanga ko jël, waaye nag may jeexale qasida gi ci di la sàkkul. Bismillahi arrahmani irrahim. Qaala alshaa'iru Abdul Qadir Siis yamdaxu Cheikh Mamoor Jaara بهذه القصيدة الموشعة بحروف قول الشيخ الخادم رضي الله تعالى عنه: يا أيها الكبير يا محمد كن لصغارك معا فتحمد، يا من تحب الذين الله قد قادا لهم برحمته نورا وأمدادا، أحبب أخا شيخنا العبد الخديم محمدا من الله قد أولاه إرشادا، إرشاده قاد رب العالمين له فعن طريق الهداة الغر ما حادا، يكفيه كون خديم المصطفى أبدا له شقيقا فخارا كان السجادا، يحبه الراكعون الساجدون له ركوعه والسجود الخير قد قادا، هجوعه قل جدا كان ليلته يحيي بترتيل آي الله عبادا، إلى المعالي طموح كان يطمع في مرضاة مولاه كان الشيخ حمادا.
Abwaabuhu anhu lam tuglaq lahu futixat abwaabuhu caabidan lilxadratin qaada lixadrati llahi jallan qaada yacbuduhu bisunnati almustafa man gayrahu saada. Kaana tasawufu yamxu anhu kulla lagan wa baatilin jacala taqwa lahu zaada. Bil istijaabati lillahi ixtawaa karaman minhu alcibaadatu qad awlathu iscaada. Yurdi alilaha taala bilcibaadati fi nahaarihi wallayaali alxibba qad caada. Rukuucuhu wassujuudu alxibba qad tarada anhu intaxaa lisiwaahu alxibbu maa caada. Yafirru minhu allaciinu alxibbu wa huwa ila mawlaahu jalla yafirru sharra qad zaada. Axaahu baayaca anhu alkibru zuxzixa daa basiratin bilhuda almawlaa lahu jaada. Mawaahibullahi qad qiidat lahu wa bidaa lahu xadiimu almuqaffa shaahidun zaada. Xaaza ixtiraama alxadiimi alabdi kaana lahu muwaqiran shaykhuna sarxa alculaa shaada. Xaaza ixtiraama alxadiimi alabdi kaana lahu muwaqiran shaykhuna sarxa alculaa shaada. Man lam yuwaqirhu lam yacrif xaqiiqatahu waffa wala yuxlifu arraxmaanu miicaada. Maa caaqahu qattu shay'un can cibaadatihi lahu alkitaabu bihaada yashhadu ictaada. Daamat mahabbatuhu llaha istijaabatuhu lahu calayha tadullu alqawma qad saada. Kun lissigaari lahu qaala alxadiimu lahum fi ljahri kaana can alixsaani maa xaada. Naala sanaa minhum awlaaduhum shahidu bilxayri turran lahu maa kaana jallaada. Lahu almaraasiya zaanu zaakiriina biha afdaa lahu yowma laaqa allaha xammaada. Safaa'uhu baana falqur'aanu kalkalahu safaa naqiyan wa qad awlaahu amdaada. Gaaba alladi kaana yuxyi laylahu bikitaabillahi yarkacu lirraxmaani sajjaada. Iza intaxaa mustarixun lilmadaajici laa yanxu laha kaana lirrakcaati xasaada. Rida alilahi taala raama kaana lahu fi laylihi mi'atan yumdi xawaa zaada. Kaana alkarimu lahu biljuudi fahuwa axu xalilihi aljaari man fi lbaxri qad naada. Madaxtu man lam tacuqhu nnafsu can qurabin wa saalixaatin wala shaytaanu iz kaada. An sabiili lhawa shaykha almukarrama maa adalla qaadat lahu dunyaahu arfaada. An sabiili lhawa shaykha almukarrama maa adalla qaadat lahu dunyaahu arfaada. Ahabbahu llahu man qad xassahu biqiyaami lleyli fadlan yuhibbu llahu zuhaada. Fadailu shaykhi laa tuxsaa fadailuhu safaa wa taaba wa safwu lbaatini izdaada. Tijaarati lan tabuura almustaqima ala tariqati alqawmi qad awlaytu inshaada. Xibba alaxibati yaa man jammalathu sajaaya alsaalixiina wa kaffat anhu ifsaada. Madaxtuka qabla almadixi minka muxtawiyan bihi alrida wa min arrahmani xamaada. Diini mahabbatu ahlillahi azkuruhum bilxayri maa cishtu xuzni xubbuhum zaada. Waalaytu man rabbuhu waalaahu munxaritan fi silki man sharufu gurran wa amjaada. Axaa xadiimi rasulillahi xuz midaxi alayka ridwaanu man lam yaxwi.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.